Maa ngi lay fay bu baax, yéen waa Sénégal Buzz. Di leen ziar, macha Allah, ci weeru 18 safar bi. Di leen ñaanal tawféex, jàmm, sutura ak teraanga daay man. Macha Allah.
Ni nga wuysee sa doom ci balan.
Waaw, xam nga jot dafa amul. Te man ku wax xam-xam ne ratewuma fenn. Te aw ma sax jot. Ndax liggéey rek laa gëm te liggéey rek laa bëgg. Yàlla dafa def nag muy doom joo xam ne dañoo bokk liggéey bi di ko liggéey. Muy Leuz Média. Ñu yëkkati téléphone am nag. Parce que Serigne Babacar, su ma woowuloon sama tànk du fi dox, ndax man ku fonk sama bopp laa, ku am personnalité sama bopp laa. Waaye dafa yëkkati téléphone am woo ma ne ma: "Yaay, damay def rek ngoon ma teral samay goro, te su ma sañoon nga teew." Ma ne ko: "Yal na ma Yàlla may fekke ak tal, danaa ñëw." Ndax nag danoo bokk liggéey te dara ñaawul, muy xale bu baax bu yaru, macha Allah, bëgg li muy def, man li muy def, macha Allah. Kon su ma invité wax ne naa ñëw, ah, damay ñëw teew en tant que mag nag. Ndax nag ñun xale yi, macha Allah, dañuy bañ rek mujjee puso bi, puso bi réer. Moo tax dañuy accompagner xale yi ba sa kanam. Xëy na sax suñu wàllu wéy na, waaye dañuy accompagner xale yi ba sa kanam.
Seen wàllu wéy teel na. Ndeysaan, ni ma ko waxee nga delsi muy sa doom, sa xarit, ñu gis mu xewle mu mel nii. Ci lan mooy maye loolu, loo ñu mën a wax ak boo amoon loo koy dolli, lan lay doon?
Xam nga lan moo mayee loolu? Mooy yëg, yëg doomu aadama. Tey nit mën ngaa àbbi ay chaise, waaye nit bu kenn mën koo àbb. Moom nag dafa bëgg nit, bëgg doomu aadama, macha Allah, yaatu lool, macha Allah. Biñ ñëwee fi lañ leen fekk, ndax man maa ngi leen rejoindre ci sixième saison bu Koor Bideew. Ñu tendre ma nag laa amee. Dafa fekk sax nag xam naa ne Leuz dafa xër rek, dafa xër rek daal di maa jël indi ma ci sixième saison bi. Mais dañ maa dalal daal, yaatal ma, te loolu dafa nekk loo xam ne lu am solo la. Waaw, macha Allah. Ah, xam nga man nag Madre Pis ku ma dalal lool sax ma xus jàll. Waaw, man loolu man mayew ma dara man.
Yow ba ngay doon ndaanaan, ndaanaan xew.
Waaw, loolu nag Yàllaa ko dogal. Loolu Yàllaa ko dogal, macha Allah. Sant rek nag, sant rek, duñ ko damoo nag, parce que nag lépp rek suñu borom la. Dañuy sant rek barke Serigne Babacar, sama sila bi ak sama baay ba al amin. Di santaat rek, yal na Yàlla yokk seen leer. Ah, sama liggéey ndey, sama barke baay, loolu rek, ak nag ñaanu waajur ak sama ñaanu borom kër. Loolu rek la. Waaw, loolu rek, papa, papa, waaw, papa.
Tey Ajaratu Ndeye Coumba, ci say doom, say rak, ci sëy ni mu demee ci jamono bi, surtout artistes yi, boo amoon conseil boo leen di jox, lan lay doon?
Sëy daal dafa nekk loo xam ne ke dañ ko takk ci aras, muy lu Yàlla fonk lool, te Yàlla sunu borom mooy jël ñaari waay dencay tey boole leen, te sëy nee na den ko takk 40 guddi ci aras mu doog a wàcc ci kaw suuf. Kon loolu Yàlla da koo gërëm, Yàlla da koo gërëm, muy loo xam ne du fo. Ah, man de foyewu ma ko. Ah, man foyewu ma ko, macha Allah. Je touche du bois. Def naa plus de 30 ans et quelques, plus de 35 ans de mariage, macha Allah. Di ñaan nag yal naa gudd fan dëgg wër naag sama góor ga Njaga Seeni Fall daaw may maram jaa kàng may ba ma bey Bakar ma bey.
Papa.
Waaw, papa, macha Allah, papa.
Noonu lañ koy tagge.
Waaw, mooy ma moo moom moo dëkk Tiwaawan. Waaw, papa nekk na koo xam ne sama xarit la. Papa sama xarit la, sama conseiller la, sama confident la, sama wéttal la. Papa, li may wax rek loolu nag, xam nga lu koy maye? Sëy bu rafet nag moo koy maye. Dama ko fonk man, dama ko respecté, dama ko jox cër.
Lan mooy waral ci yéen, macha Allah, ñu gis ni muy mel, kun ci laaj danaan 30 ans, 35 ans de mariage, Yàlla na yokk, mais ci xale yi léegi ay 2 mois léegi la ñuy wax, ay 3 mois. Lan mooy affaire problème bi?
Yàkkamti rek, yàkkamti, ñàkk a doylu, bëgge di ñaan bëgg du mat gor mat. Loolu magu ko jaree ko wax, nee na bëgge du mat gor mat.
Gor mat, dëgg la, waaw.
Waaw, bëgge.
Bëgge du mat.
Bëgge, bëgg, bëgge du mat gor mat.
Dëgg la, waaw. Boo bëggee doo sàmm sa ngor.
Voilà.
Dëgg la, waaw.
Te loolu yëpp mooy matérialiste. Ñun xam nga bi ñuy Yàlla def ñuy waaye dententeeg suñu borom kër yi, ñun lu suñu waajur yi waxoon rek noonu la. Te ñun buñ ñuy yeboon ba ñuy sëy, dañ naan demal nga seeyi.
Bu seet si demal nga seey. Loolu la Yàlla dogal. Macha Allah, loolu moo tax yëf yi am solo lool. Ah.
Sa doom yi dugg.
Ah ah, damay noppi nag. Oh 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 oh, coupé leen caméra yi.
Sa doomay ñëw, sa doomay ñëw, ndeysaan. Xam ngeen ko, Ajaratu Ndey Kumba ak Sumbulu, ndeysaan, sa doom, waaw.
Sama xarit.
Waaw.
Ku ma bëgg.
Ndeysaan.
Ku ma mën a teral.
Ndeysaan.
Ku ma mën a defal lu baax.
Ndeysaan.
Koo xam ne bu ñu damaa bëgg ngeen may ma nag.
Mu nee na ngeen may ko.
Su ngeen ma mayul du baax.
May leen ko.
Ndax li may wax maa ko sentir man.
Waaw.
Toogal, toogal.
Waaw.
Toogal. Ma wax la leen. Xam nga.
Ajaratu Ndey Kumba.
Waaw.
Bi ñuy wax.
Sumb.
Ndeysaan, non, dañuy àggale lu garaaw, xaaral mu ñëw toog.
Dina ñëw wax.
Waaw, na ñëw.
Kii sama doom rek la. Maa xam te man dama ko tibb fii.
Ñëwal toog. Oh.
Waaw. Waaw.
Bu nu ko jox, est-ce que dina sëy? Bilaay, bu nu ko joxul sax dina sëy. Xoolal ne leen awa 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 awa.
Toogal, eh, toogal. Sumbulu, toogal.
Téye ko, téye ko bala moo dem.
Eh, suukaay su may ma 5 minutes, may ma 5.
Looy àggale ak sa doom?
Xam nga, macha Allah, ma nuyu sama doom ji mag. Di la ziar bu baax nag, macha Allah, di kontaan ci yow. Macha Allah, bàccali buur ngadam, bàccali sampara. Yow, macha Allah, maa la jur. Ah, yow maa la jur, sa yaay Kulibali la sant, yaay du jur ku bon. Masa kurni masa ganda ma ko kile jamu fula. Kulibali ko dikko. Biton Kulibali moo dee. Jongolo moo dee. Ñun duñu jur doom muy bañ a sëy. Ñun duñu jur doom muy bañ a sëy. Kii bu sëyul bal tàq ci kawam. Kii surtout bouton Kulibali la. Kii bu surtout bouton Kulibali ca carte ak seguka bu sëyul rek bal tàq ci kawam. Xam nga biñ ko takkee coow li baree bare. Dama ne leen kii day sëy ba naani géej. Kii daa def formation ci Ndey Kumba.
Waaw.
Te Ndey Kumba ku def ci formation ci moom ak la mu duyee ca yaayam.
Waaw.
Day sëy ba génn télé. Day sëy ba sengi naaw. Kii du buuse du dem.
Ndeysaan.
Xanaa dégg nga li ma wax?
Bu baax a baax.
Xanaa li ma wax dégg nga ko?
Bu baax, bu baax, bu baax. Gaay, gaay. Ah. Gaay, bu leen ruubee waay.
Wax ji, waaw, wax ji bëri bëri lool ak bàjjen boo sax mën na ko seede man leen xoolal. Kii kaay dangaa def lu baax, toogal bul yàkkamti. Xam nga li tax ma wax la lii? Gis nga kii dañoo bokk ak moom tournage. Mu ñëw yaayam, mu ñëw nag nekk sama doom. Waaye Yàlla yaayam di sama mag. Mu ñëw rek nekk xale lool. Gis nga bu fayee ko ba pare. Ñun ñu fay ñu cachet. Day jël cachet bi séddale ñu ko maag Binta Samb.
Ci Soleil Levant.
Soleil Levant.
Dëgg la.
Maa la wax lii. Su daf may xool ba si yàgg mu ne ma yaay kii dafa kii fekk ma ne kuluñ tëdd. Maa bari ay feem nag.
Waaw.
Mu daan ne ma daa bankati rek kii. Xool ko mu toog dafa bankati. Ubbi postam jox ma lu bari. Ku la xaar yal na bàcc xaal bi. Yow xale bu baax nga. Te nag gis nga xaas. Maa bëgg ci moom, man ma sama goro boobu maa ko bëgg. Maa ko bëgg pire.
Sa yaay li mu seede loo ciy wax?
Sant Yàlla, sama yaay ji dafa baax, loolu ñëpp xam nañ ko.
Moom day ji seex la, moom jaaxal naa la tëdd, dafa bëgg ñëpp, moo tax ñëpp ko bëgg. Tey mi ngi nii nekk fii ak ñoom daara, def leen comme ni mu ma def, ku mu nekkal noonu la lay def. Sant Yàlla, alhamdulilah, Yàlla ko Yàlla bàyyi sunu kanam mu gunge.